أما سليمان بسر
Abdoulaye Samb, gannaaw bu ñu jógee ci nodd gi, bala nu dem rek ci fi nu taxawoon, ñu fàttali mbokki déglukat yi ne bu ku ci bëgg a dugg ci bu ci kanam tuuti rek, incha Allah, mën ngaa daal di dugg ci numéro bii ñuy bëgg a fàttali: 88 628 13 37, 88 628 13 37. Ku ci bëgg a dugg rek, incha Allah, lu ci tegee ci tuut mën ngaa daal di ñëw. Ko defee, ku am looy dolli ci li ñu waxoon, fa ahlan wa sahlan. Koo xam ne am nga looy laaj it, nga laaj ko benn, ñu mën koo tontu ci jataay bi wala ñu yóbbaale ko ci daara ji ba ñëwaat. Fi nu toll woon moo di charte yi nga xam ne dana tax julli war nit ki, ak charte yi tax gannaaw bu mu ko waree julli ga nekk julli gu wér. Ah, ndax julli gu ñu nangu moom, nangu moom Yàllaa koy def, waaye nit ki mën naa fexe ba ak julleem wér, wala ak jaamu Yàlla, bépp jaamu Yàlla booy def mën ngaa fexe ba mu wér ci kaw nga xam nañ ko bëggee te nga def ci sa kem kàttan ci defe ko noonu ñu ko bëgg. Bu ko defee, li ci des mooy nangu ko moom. Yàlla moom, yaakaar naa bu ci nangu doo nga defee dana yomb ci moom, ndax moom, ni ma ko faral di waxe, jaamu Yàlla yi lu nu mën a mel jëriñul Yàlla dara, jëriñul Yàlla dara. Ka muy jëriñ kay mooy ki koy def ak fi mu koy defee, muy pénc mi. Waaye julli moom bokk na ci charte yi nga xam ne mooy tax mu war nit ki ne ci lislaam, waaye mu àgg ci ati doon mag, 15 bu dee jigéen, 18 bu dee góor, wala màndarga yi feeñ ci yaramu kuy doon mag te gone du ko am, muy yenn barab yi am kawar, mu gis ko ci moom wala mu gént. Yooyu rekk mooy màndarga yi ñuy xame nekku magu nit, mu àgg ci at yi wala mu gis màndarga yi feeñ ci yaramam. Mu ànd akum xelam itam, ndax xel mi boo tàqaloog moom, moo xam day tàqaloo guy wéy wala day tàqaloo guy dem ak ñëwaat, diggante bi ngay tàggoog sam xel, lislaam santu la dara, ndax moom borom xel yi lay waxal, jaamu Yàlla yi borom xel yi lañ ko sant. Waaye bu la waree it nga ànd ak sam xel, nga nekk ba waxtu woo jot. Kon waxtu waree su ko julli, waree su ko julli te jotut. Na fekk it nga yëg ne am na yonente bu fi ñëwoon bu tudd nii, diine ji la fi indi, julli ci la bokk. Kon loolu mooy nga ne ci lislaam rek, ndax loolu dama yaakaar naa ne faaw da ngay nekk ci diine ji, yooyu yëpp doog laa concerné. Ba ci gën a am solo mat a fàttali daal mooy nit ki bu xasee àgg ci ati mag, wala mu gis yenn ci màndarga yi ñuy xamee ak mag ci yaramam, na jàpp na bu dee góor moog baayam la lislaam yemale, bu dee jigéen moog yaayam la lislaam yemale ci jaamu Yàlla yi. Kon li ñuy wax sax naan dem bay gaafal ndaw luy fonk jaamu Yàlla, loolu seytaane dong la, waaye du lu wér. Boo xasee àgg ci ati mag, jaamu Yàlla nekkatul gaaf, jaamu Yàlla day lu la war, day lu la war. Ni mu waree sa ndey, waree ko sa baay, noonu la la waree. Boo ko defee, def nga la la war, waaye boo ko bàyyee, bàyyi nga lu la war. Te bàyyi lu la war nag, ah, am na lu mën a jur, am na lu mën a jur. Mbokk yi, bu la julli waree, charte yi daje na ci yow ba war na la. Am na nag charte yu tax mu wér. Charte yi boo ci manki, boo jullee julli ga wérul, ndax yooyu mooy tax julli gi wér. Loolu la ñuy wax surutu sixa, moom juróom-benn la. Juróom-benn ngi yoo xam ne ku julli war te sàmmonte ak moom ba benn manque ci sa julli du wér. Ba ca njëkk mooy laab cim toj, laab ci am toj, wala nga mucc ci sobe taq la fenn. Laab ci am toj mooy waroo yore janaba, war ngaa yore it am njàpp, ba sa njàpp mujjee toj na fekk nga yeesalaat. Loolu mooy tahaaratul xadas. Tahaaratul xabas it mooy nga mucc ci sobe ci say yaram ak ci say yére ak fa ngay jullee. Kon pour sa julli wér, faaw da ngaa war a yore njàpp, yore njàpp, yore it janaba. Ndax nit dana julli ak janaba bu fekkente ne dafa mënta sangu te waxtu wi jot. Gis nga julli yooyu ci yi ma waroon a lim ba may wax Ñàkk gu Yàlla ñàkk maslaa ci julli yooye ca la bokkoon. Nit ki bu yoree janaba ba noppi julli jot te amul lum sangoo, du toog bañ a julli, day xubbiku, day wut lum fompe sobe sa ko taq ba noppi tiim julli, wala mu jàpp julli bu fekkee amul lu ko mën a sang. Nga xam ne nit ki day dem ba julli, même janaba du tax ñu ne bu ko déedéet, dañ naan jullil, jullil ni nga mën daa bokk ci yi ñu war a fi ñuy limaalee ñàkk gu lislaam ñàkk na ko maslaa ci mbirum julli. Kon mucc ci laabug toj daal ak laabug sobe bokk na ci yi tax sa julli wér. Ñetteel ba, balaa sa julli wér da ngaa jublu penku. Penku mooy kaaba ak Yàlla gi. Foo mën a nekk ci àdduna, boo dee julli da ngaa war a fexe ba jublu kaaba ga ak moyens yi nga xam ne am nañ ko ci dàkk kaaba ga, ci ay moyens machine ak ci moyen xam-xam yu bare bare yoo xam ne jullit yi ñu ngi koy toppatoo ngir mën a dàkk kaaba ga ak fu ñu mën a nekk ci àdduna. Waaye war ngaa fexe ba muur sa awra. Awra moom it am na lu bari luñ ci war a wax, ndax am na luñ jàppe awra ci góor ak luñ jàppe awra ci jigéen. Li ñu may góor ci awra mayuñu ko jigéen. Awraw jigéen moo gën a yaatu awraw góor. Loolu danañ ci ñëw ci ak leeral insha Allah buñ ci yeggee. Waaye charte yi tax julli wér daal gannaaw bu mu la waree mooy nga mucc ci sobe, nga mucc ci am toj, mucc it ci sobe su la taq, jublu it penku, waaye nga suturaal sa awra, muur say awra, waaye nga fexe ba biir julli gi bu ci wax, bu ci wax, waaye nga fexe ba ci biir julli gi bu ci def jëf yoo xam ne bokkut ci julli gi ba noppi bari. Loolu nag xaw naa gudd, waaye baat yooyu ma ko wax, baat yooyu ma ci indi yépp, benn mënu ci ñàkk. Nit ki war naa fexe ba ci biir julli gi du ci def jëf ju bokkut julli gi ba noppi bari. Ndax léegi-léegi nga nekk ci julli, ngant dab la, ñu may la nga def loo xam ne bokkul ci julli ga ngir fekk ngant loola, waaye nag bu mu fekk jëf ji, bu mu fekk jëf jooje di jëf ju bari. Ci misaal, yaa ngi julli ba mujj nga gis ne fourne bee di boy day, buñ ko ëndalewut xale bee di raam ma nga ca jëm, te xale bi moom xamul dara, bu ca yeggee rek dana loru, te yow yaa ngi julli. Danañ la may bu fekkente ne man ngaa daa di àndale fourne bi bu la gënee jege, wala nga àndale xale bi, danañ la ko may bu fekkee loolu du lu yàgg. Bu fekkee du lu yàgg, bu fekkee du tax ngay moy penku, danañ la ko may. Ah, daanaka sax day dem ba sax nag bu ca xale ba naree yegg di loru nag, day jar sax nag lu weesu loolu. Waaye daal ci misaal, julli daal bëgguñu nga di ci dugal jëf yoo xam ne bokkul ci julli gi ba noppi di jëf yu bari. Waaye bu bariwut ba noppi di defar julli gi du ko yàq, loolu danañ la ko may. Kon charte yi tax julli wér gannaaw bu mu la waree juróom-benn la, muy laabug xadas, mucc ci am toj, mucc ci am toj. Waroo yore janaba, te it war ngaa yorem njàpp. Loolu mooy mucc ci am toj. War ngaa sori it sobe. Sobe warul laa taq ci sa yére, warul laa taq ci saw yaram, warut taq it fa ngay jullee, na deg basang wala muy leneen. War ngaa jublu it penku, war ngaa muur sa awra ba mu muuru, war ngaa bàyyi it bépp wax boo xam ne bokkul ci julli gi, wala jëf joo xam ne bokkul ci julli gi te bari, te bari man ko yàq. Kon charte yi mbokk yi, ku dem ba julli war la, nga fexe ba defe ko ci charte yii yépp, sa julli mat na, sa julli mat na, sa julli wér na. La ca des nag muy nangu, nee naa kooku mbirum Yàlla la, kenn du ci wax. Waaye jullit bi war naa fexe ba ak julleem mu def ko muy julli gu mat, mu def ko muy julli gu wér. Julli gu wér mooy julli goo xam ne matal na charte yay tax mu wér. Charte yooyu mooy juróom benn yooyu nga xam ne indi woon naa ko. Gannaaw bu charte yi tax julli war la dajee, war ngaa fexe ba charte yi tax sëg julli wér nga matal ko. Kon ku bëgg a ñëw, man ku bëgg a dugg ci émission bi mën ngaa dugg. Numéro bi mooy 88 628 13 37. Sëñ Ablaye, ku ñëw nga bàyyi ko mu ñëw ñu yeggale. 88 628 13 37. Gannaaw bu amee noonu solo, wax nañ ko, danañ ci ñëwaat, ndax Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wax na ci lu bari ci téeréem bi mu bindal gone yi ñu ci tàmbalee jàng seen diine, muy tasawudu sixaar.
Danañ ko indi beneen yoon bu nuy ñëwaat insha Allah. Waaye sharia islamiya am na lu mu wax ci koo xam ne moom dafa gàntal julli te tegu ko fenn. Maa hukmu man taraka salaat? Benn mu bàyyi ko bàyyi weddi, wala mu bàyyi ko bàyyi càggante. Càggante mooy sàggan na ngir yittey jamono, wala moom daal bëgg naa dëppoo ak jamono, bëgg naa mel nii wala bëgg naa mel naa, ba tax na muy sàggane julli di ko gannaawal. Kooku wax ji nga xam ne moom la ci Sëriñ Tuubaa wax ci Tasawudu Sixaar danañ ko indi, waaye yooyu yépp muy wax yoo xam ne yu dëppoo la ak xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne charte yii ñu wax daje na ci yow, muy yaa ngi ci diine lislaam, àgg nga ci ati mag, ànd nga ak sam xel, waxtu yu jot na, ba noppi nga latoo ay yitte, wala nga topp sa bakkan, wala nga topp yeneen yoo xam ne yow yaa ko xam ba bañ a julli, nee na sa diine lu bari wàññiku na ci, sa diine lu bari wàññiku na ci loo xam ne joxe woon julli googu dong moo ko mën a matal. Dem na sax ba ne al ahdu alladi baynana wa bayna salaat fa man tarakaha faqad kafara. Dañuy dem sax ba ne ci jàpp nit ku muy ku wedd dina lislaam. Loolu danañ ci ñëw bu baax a baax insha Allah bu nu ñëwaatee. Waaye loo xam ne jëm na ci waxtuy julli yi, sallallahu alayhi wa sallam nee na bi Yàlla santaane ñu bëgge nu jullee noonu, dafa yebal Seydina Jibril alayhi salaam mu di ko jàngal julli melokaan wi ak waxtu ya. Waaye bam ko wooyee ba mu ñëw mu jox ko ko, waxu ko woon nuñ koy defee ak kañ lañ koy def, maanaam waxtu yi ak melokaan yi jotaale wu ko woon. Da koo joxoon rek juróomi julli yoo xam ne ci bëccëg gi ak ci guddi gi lañ koy julli, daal di bàyyi mu ñëw. Waaye nag des naa leer ci boppam, waaw, juróomi julli yi kañ lañ ko war a julli ak nuñ koy jullee, ndax lislaam fekk na fi ay julli loo xam ne julli lañ ko tudde, waaye bokkut ak ni ñuy def. Diine yi nu fi jiitu am nañ ñaari ràkk yu ñu doon julli suba ak ngoon, waaye ñaari ràkk yooyu bokkut ak suñ ràkk yi, ndax ñoom daawuñu sujjóot ak rukoo, dañuy taxaw rek jàkkaarloo ak la ñuy jublu. La ñuy jublu mën naa doon ab estati wala mu doon la ñuy jaamu ñoom, ay jaamu Yàlla yoo xam ne suba bu janti fenk ak ngoon bu janti so lañ koy def. Waaye julli yooya bokkut ak suñ julli yii nga xam ne moom la diine lislaam indi. Moom juróom la, gis ngeen ni ñu koy defee, ràkka bi gis ngeen fi muy dalee ak fa muy yem. Lu jiitu hadis di jàngale waxtuy julli, alxuraan indi na ay aaya yu bari yoo xam ne boroom xam-xam yi koy firi nee nañ waxtuy julli yi ñëw na ci. Ba ma cay njëkk a indi mooy laayab 114 ci suratul Hud. Doonte alxuraan day tënk, waaye xadis sunna moom day leeral, day faram fàcce. Alxuraan nee na, sunu borom nee na: wa aqimi salaata tarafay nahaari wa zulufan min al layli. Loolu borom xam-xam yi nee nañ juróomi waxtuy julli yépp a ngi ci. Wa aqimi salaata tarafay nahaari wa zulufan min al layli, nee nañ waxtu yépp a ngi ci. Mooy laaya 114 ci suratul Hud. Boo demee ci suratul Isra, sunu borom ma nga fa wax naan: aqimi salaata li duluki shamsi ila ghashaqi leyli wa qur'aan alfajri inna qur'aan alfajri kaana mashhuda. Laaya 78 suratul Isra. Gis nga ba tey boo ko seetee, borom xam-xam yi nee nañ waxtuy julli yépp ñëw na fi, waaye ci ak tënk, ci ak tënk, ci ak tënk. Bu ci yemoon rek, bu ci yemoon rek ak réeroo gu mag mën naa am ci kañ la ñuy julli waxtu wi ak kañ ak waxtu wi ak nu ñuy séddalee juróomi julli yi ci guddi gi ak ci bëccëg gi.
Bëccëg gi am ci loo xam ne mën nañ ne ñett la, guddi gi am ci ñaar: tusbaar, tàkkusaan, timis, doonte timis dafa nekk diggante bëccëg guddi, waaye ci guddi yi bëccëg gi lañ koy limaale. Bu ko defee gee ak suba nekk julli guddi. Bu fekkonte ne laaye alxuraan yi rek yem nañ ci, dana jafe lool ñu mën a partager, ñu mën a séddale waxtu wu nekk kañ lañ koy julli ak nuñ koy jullee, ndax melokaan yi ñëwu ci, waxtu yi dëgg-dëgg ci ak leeral ñëwu ci. Waaye bi demee ba mu soob Yàlla, mu yebal Seydina Jibril diirub 10 fan, diirub 10 yoon ci 2 fan. Maa ngi jégglu, diirub 10 yoon ci 2 fan, 48 heures, mu ñëwal ko 10 yoon. Juróomi yoon yu njëkk yi ci njaalbeenug muxtaar yi la ko doon ñëwal, juróomi yoon yu mujj yi ci mujjug muxtaar yi la ko doon ñëwal. Gannaaw bi boroom xam-xam yi so yokk nañ ci ay daruriyaat, maanaam ay daruri yi ci waxtu yi. Waxtu julli wu nekk, muy ci juróomi julli, waxtu wu nekk am na lu ñuy wax al waxtul ixtiyaar yi ak al waxtu daruri yi, waxtu woo xam ne moo gënal Yàlla nga julli ci, waaye bu jeexee waxtu wa ca topp it boo ci jullee ba tey baax na, waaye bu ko xasee weesu nag léegi adaa u amatu fa, xadaa u moo fa am. Kon julli ki ko def benn mu def ko ci ak jooxe wala mu fay ko, maanaam adaa u wala xadaa u. Ki ko adaa u mooy ki ko julli ci benn ci ñaari waxtu ya, ci waxtu wu ñu taamu wa wala waxtu wa ca topp, fi waxtihi al ixtiyaar yi aw fi waxtihi ad daruri. Boo ko deful ci benn ci ñaar yi da nga koo fay. Kon li gën mooy di ko joxe te bañ koo fay. Waaye nag ki am ngànt ba tey bu ko fayee du ci am benn ndaan. Ki ñu mënta dégg kay mooy ki nga xam ne da koy yeexe ba waxtu wa jeex te amu ca benn ngànt bu sharia nangu. Kon 10 yoon yooyu nga xam ne ci la ko ñëwal, am na ay ahadis yoo xam ne ñoo bokk lu ñuy wax, waaye bokkuñu ñu ko nettali. Abdullah ibn Amr nettali na benn bi, bi ci des Jaabir ibn Abdullah moo ko nettali. Ñoom Jaabir ibn Abdullah bokkoon na ca ñi nga xam ne ànd nañ ca julli ya Seydina Jibril jiite woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooko bu nettalee, nettali na lu leer. Gannaaw bi it ba Seydina Jibril jiite yonent bi ba dem diw 10 yoon ci 2 fan, yonent bi nag da leen a leeralal: tusbaari démb ñi ngi ko julli woon waxtu wii, tusbaari tey ñi ngi ko julli waxtu wii, tàkkusaani démb waxtu wii, tàkkusaani tey waxtu wii, timisi démb ci wenn waxtu wi lañ ko julli, mook timisi tey ñoo bokk waxtu, ti geeyi démb waxtu wii, geeyi tey waxtu wii, subay démb waxtu wii, subay tey waxtu wi, ba juróom waxtu yi jeex. Saxaaba ya ko fekke, ya fekke julli ga nettali nañ, waaye ña fekke ba ko yonente bi di leeral di ko waxtaan waat ak ñoom ba tey ñooñu nettali nañ. Kon waxtu julli yi foofu lañ koy jëlee ci jamono yépp, fépp fu julli nekk ci hadis yooyu ci la ñuy jëlee, rawatina ci hadis Jaabir ibn Abdullah. Ndax hadis Abdullah ibn Amr moom daa wax rek ne waxtu tusbaar, waxtu zuhri, dafa wax ne an Abdullah ibn Amr anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam xaala waxtu zuhri ida zalat shamsu wa kaana zillu rajuli ka tuulihi ma lam yaxdur al asr, wa waxtu al asri ma lam tasfar alshams, wa waxtu salaati almaghribi ma lam yaghib alshafaqu, wa waxtu al ishaai ila nisfi alleyli al awsat, wa waxtu salaati alsubhi min tuluuci alfajri wa ma lam tatlac alshams, fa ida talaat alshams fa amsik an salaati. Boobu hadis mooy hadisu Abdullah ibn Amr, waaye boo demee ci hadisu Jaabir ibn Abdullah moo gën a leer, moo gën a leer. Sëñ Ablaye, numéro bi mooy 88 628 13 37 ci ku bëgg a dugg, 88 628 13 37. Hadisu Jaabir ibn Abdullah mooy Jaabir ibn Abdullah nee na Seydina Jibril dafa ñëwal yonente bi ne ko jógal julli ko, mu jóg mu jiite ko tusbaar kañ ba jant bi jengar bi ko. Ñëwal ko tàkkusaan ne ko jógal julli ko kañ ma nga julli tàkkusaan ba jëmm ju nekk amee ker gu tolloo jëmmam ci bis bu njëkk bi. Ma ngi ko ñëwal timis, ma ngi ko ñëwal timis mu jiite ko ñetti rakk. Timis mooy ba jant bay so, ba nee na bañ koy julli mooy ba jant ba soyee Ba xonqitu sooyitul jant des ci gannaaw, nga xam ne xonqit yooyu jeexagut, ndax xonq yooyu jóge ci sooyitu jant bi bu jeexee gee day jot, bu jeexee ba nga xam ne lëndëm na këriis gee day jot. Kon bu jant bi sooyee xonq yi nëbboogut waxtu woowu la ñu war a julli timis. Nee na ci la ko ñëwal démb, timisi démb ak timisi tey ñoo bokk wenn waxtu. Ñëwal na ko gee bis bu njëkk bi ne ko jógal julli ko kañ ba mburum jant moomu jeexee, ni ma ko waxee woon, mburum jant mooy xonq yooyu jóge ci jeexeetul jant bi. Ñëwal na ko fajar ba fajar xaree, ba fajar xaree, wala maanaam xiina baraqa al fajru aw xiina sataa al fajru. Baraqa ak sataa yépp baat bi boo koy firi mooy xar rek, ba fajar xaree. Ma ngi ko ñëwal tusbaari ëllëg, fa mu ko ñëwale woon tàkkusaan démb, gis nga fa mu ko ñëwale woon tàkkusaan démb, waaye ma ngi ko ñëwal tàkkusaan yi tey ba tàkkusaan weesoolu yàgg, tàkkusaan démb ba mu weesoolu yàgg, ndax ma ngi ko ñëwale woon tàkkusaani démb ba jëmm ju nekk amee ker gu tolloog moom, waaye tàkkusaani tey ma ngi ko ñëwal ba jëmm ju nekk amee ker gu ko doublé. Gis nga ker gu ko doublé, nga xam ne kon ci njëlbeenu muxtaar mi lay ñëw ci julli gu ne démb, waaye tey ci mujjug muxtaar mi lay ñëw ci julli gu ne. Loolu moo tax tusbaari démb mu ñëwoon ba jant bi jengar bi ko, waaye tusbaari tey mu ñëwale ko fa mu ko ñëwale woon tàkkusaan démb, muy bu jëmm ju nekk amee ker gu tolloog moom. Tàkkusaani tey mu ñëwal ko fa waxtu fa muxtaaru tàkkusaan yem, muy bu jëmm ju nekk amee ker gu ko doublé, maanaam ker gu ko mat ñaari yoon, ker gu ko mat ñaari yoon. Waaye li ma waxoon ci timis, nee na timis moom mi ngi ko ñëwal ñaari waxtu yépp ci wenn waxtu wi, ci wenn waxtu wi. Summa jaahu al maghrib fi waqtin wahidin, maanaam timisi démb ak timisi tey yépp ci wenn waxtu la ko ñëwal. Kon timis moom bu jant sooyee lay jot, nga mën caa julli ñaari rakka. Boo paree, boo toogee tuuti rek mu lëndëm, bu lëndëmee rek dañuy daal di wax ne wax bu lëndëmee bu ñuul kukk rek dañuy wax ne gee dugg na, bu la neexee nga daal di julli booba. Waaye nag dañ comme que gee moom tam waxtu wu xaw a gudd la, rawatina bu dee ci fi nga xam ne mbooloo dafay daje, dañuy bëgg mu xaw koo yeexe ba mbooloo mi gën a mën a daje, looloo ko waral. Waaye diggante timis ak gee lu jegee la, lu jegee la bu ñu sukkandikoo ci fi nga xam ne fi la waxtu yi di jóge, muy hadis bii nga xam ne mooy hadisul mawaqit, nga xam ne ci la ñuy jële waxtu yu julli ci mbooleem fi julli yi nekk fépp ci àdduna. Ba mu ñëwee nag ci fukkeelu yoon bi, muy ci suba ca waxtu wu mujj wa, suba su njëkk si ma ngi ko ñëwalee ba fajar xaree, déedéet safurla, ma ngi ko ñëwal ba nga xam dem na ba tàmbali leer, waaye suba su mujj si ma ngi ko ñëwalee ba nga xam ne dem na ba jëmm joo seen xàmmee ko. Nga xam ne fajar ak suba bokkuñu, fajar moom mooy gën a teel, suba nag moom mooy boo demee ba leer, ba leer na ba nga xam ne da nga séen nit ñi xam ne lay jëmm la, waaye doo xàmmee góor la wala jigéen. Boo tàmbalee mën a xàmmee lu mu rek, muxtaar ma jeex na, waxtu wi ñuy sib ku fi naafil day daal dugg. Boobaa danañ ko dañ ko mën a julli suba bu fekkee jullee goo ko ngir ngànt dara.